Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Siñoor, fay naa la sama waa ji. Di la dalal, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Di ñaan Yàlla gàmm gi ñuy dugg, ñu dugg ci ci téeméeri bisimilahi rahmaani rahim, génn ci junni alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Yàlla bu mu doon suñ mujjum gàmm, Yàlla yóbbu ñu ca ña ko war a fekk déwén. Ci barke Seydi Aboubacar Sy, te bu ñu ko fekkee nañ ko tal ci barke Cheikh Al Khalifa.
Amin waay, amin, amin, amin. Oumou Gawlo, comme ni ma ko tàmm di defee saa su nekk ci wàllum seet, dañ ciy waxtaan tey. Waaye tey nag Oumou nag, balaa ñuy dugg nag ci li nga xamante ni moom moo di wàllum seet, tey nag lu ma la mës loo mësul def nag laa lay def loolu.
Muy lanati?
Mu yàgg nga maa wax nga ne ma da ngay seet ci li nga xamante ni moom moo di photo. Tey ma am ay photo yoo xamante ni bi tey damay choisir bu ma ci neex, nga seetalal ma si. Ginnaaw nag ba ñu jëmee ci li nga xamante ni moom moo di actualité politique, nga xamante ni politiciens yi bëri nañ macha Allah, te yow nag moom mosoo maa wax loo xamante ni bii du ma si teg bët. Oumou, ñii ñëpp ay politiciens lañ, ñii ñëpp ñëpp ay politiciens lañ.
Macha allah.
Yaa ngi leen gis nii, waaye dama ciy choisir benn politicien rek nga seetalal ma ko, dégg nga. Voilà, mi ngi nii. Léegi politicien bi seetalal ma ko en direct, politicien waaw kii.
Dafa mel ni yow ki ñuy wane fan nii danga ma wan Siñoor. Kii de tubaarkàlla borom wërsëg la, macha allah. Te bu toogee ci réew mi Yàlla dina fi def jàmm. Mbooloo dina ko topp. Te borom wërsëg la.
Borom wërsëg la.
Macha allah, te it kilifa la.
Kilifa la.
Du n'importe qui. Ci ki ma wan laa lay wax de. Te dina jig réew mi, Yàlla dina fi def jàmm ci barke Cheikh Al Khalifa.
Ba tey.
Mooy nuyu sama président Macky Sall. Lam tooro buru Gede borom Fatick, ñoo bokk Fatick, sama waaj, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla def jàmm ci réew mi. Barke Cheikh Al Khalifa Malick.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Yaa may def loolu ne.
Mi ngi noonu Oumou Gawlo, ah moo doon seet en direct, mbokki internet yi, mi ngi noonu tey. Oumou, ba tey ci wàllum seet. Oumou, booy seet ñaata petaaw ngay seetee?
Mënuma koo compter, dafa bëri. Macha allah.
Est-ce que nit ku nekk ak nombre de petaaw wala nombre de petaaw yëpp moom mooy seetal benn doomu aadama?
Waaw, mais ça dépend, man ñeenti pettaaw sax boo ma ko joxee mën naa la cee seetal. Mais nag léegi li may seet ci photo moo ëpp.
Li ngay seet ci photo moo ëpp.
Li may seet ci photo moo ëpp. Li may seet ci loxo aussi, tàllal sa loxo ñuy xool moo ëpp.
Macha Allah. Ba tey Oumou, ci wàllum seet dama koy faral di wax, ndax maanaam seet lan la mën a def ci doomu aadama?
Lan la mën a def comme?
Maanaam nit ki est-ce que war na di mën a toog une semaine ba une semaine wala 2 semaines ba 2 semaines wala weer ba weer muy seetlu?
Ci ñi ko bëgg. Waaw, te Sénégal xam naa ne fi mu ne nii du mën na ñëpp a bëgg seet, waaye ñi bëggul seet bariwul de.
Bëriwul.
Ñi ko bëggul bariwul.
Ñu ko bëggul.
Ndaxte nit dangaa war di xool sa bopp. Nit dangaa war di xool say mbir. Ndax jamono bi dafa doy waar ci ñoom. Parce que dangay nekk ci yoon ñu lay kar. Ba ci mbir soo gisee si ñoom léegi sax divorce yu bëri, léeg-léeg nga dugg ci sëy wala place wala daamar wala lenn wala nga war a tukki tukki bu sori te xooloo ko. Loolu boo ko xoolee, bu ñu la génnee lay sarax, Yàlla mën na la dimbale ba boo ci naroon a am gàllankoor wala jafe-jafe, Yàlla dina ci def jàmm. Looloo tax nit di war di xool ay mbiram.
Bu ñu nee seet, xel day dem ci sarax. Lan mooy différence su seet ak sarax? Maanaam ñoom ñaar ban relation la ñu am?
Waaw, lu relation bi mi ngi mel ni ma ne la Junior, loo bokk ak ki nga bokkal ndey ak baay, seet ak sarax ñoo bokk ndey ak baay.
Kon nit ki bu la seetalee forcément daf la war.
Ndax buñ la seetalee dañ laa war a génneloo ay sarax, nga génne say sarax. Chaque jour dama ne naan Junior, sarax day fànq sax dee. Sarax doomu jullit bu ne war na koy génne, surtout jamono ji ñu nekk. Nañu fonk sarax. Sarax day aar ci lu bari. Sarax da lay dimbale. Sarax day guddal fan. Sarax day dindi jafe-jafe. Sarax day leeral bàmmeel. Loolu yàgg naa ko wax ci samay révélation. Nañu fonk sarax.
Macha Allah.
Même bu dul seetlu sax, nit ku xëy sëpp sa tànk ci suuf, boo xëyee ba julli waxtu waxtu ba pare, war ngaa génne sarax jox ko ay taalibe. Fa baax.
Macha Allah. Ba tey maa ngi koy wax, nee naa la ci seet ba tey. Tey Oumou, ndax ki nekk à distance mën nga koo seetal?
Man may seetal ñu nekk Europe, di seetal ku nekk fu ne, macha allah. Man seet téléphone sax laa gën a mën.
Ah,
Seet téléphone laa gën a mën.
seet téléphone nga gën a mën.
Waaw, fu nekk Europe, foo mën a nekk ci àddina, boo ma wooyee dama lay seetal, wax la li nekk ci yow, génne loola say sarax ci barke Cheikh Al Khalifa.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Oumou, loolu am na solo ci wàllum seet bi ñu dugg léegi. Waaye tamit nag dañuy dugg ci ki nga xamante ne moom moo di artiste bu mag bi muy Wally Ballago Seck. Gis nañ barki démb nga def émission wax def ay révélation ci Wally.
Ñu bëggoon a xam exactement lan ngay gis ci Wally Seck.
Jàmm ak salaam rek. Yàlla dimbale ko, gën koo teg loxo, lafal ko cat, leeral yoonam ci barki Cheikh Al Khalifa. Loolu rek laa gis ci moom, ndax xale bu baax la, xale bu nangoo dimbale doomu aadama la. Man de mayuma dara, defaluma dara. Yàlla moo ma tiim. Woo waxuma ko tamit pour mu may ma. Ndax man Yàlla teral na ma, maa ngi sant Yàlla, macha Allah. Mais dama la ne damay gis muy dimbale doomu aadama. Mu nekk nit ku baax. Nekk nit ku bëgg yaayam. Waaye nag mënut a bon ndax ndeyam dafa baax. Sa yaay bu baaxee doo mun a bon. Waxuma ko tamit pour ñaan ko. Moo ko pour ñaan ko de. Damay wax pour Yàlla gën koo dimbale, gën koo teg fu kawe. Man Wally, man Yàlla dafa def ma bëgg ko, barki Cheikh Al Khalifa. Yàlla dafa def ma bëgg ko te yoonam dina àgg. Te ku bëgg sa yoon àgg, bul kar yoonu Wally. Yàllaa ko teral ba pare. Coow li lu muy bari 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 bari, boo seetloo Wally da ciy génn. Man Oumou Gawlo maa la wax ni.
Tey ci wàllum seet, moom mi nga xam te ne moom moo di Wally Seck, mi ngi bëgg li nga xam moom moo di disque d'or. Ku ne xam na ne disque d'or du ay caaxaan, du ay foo. Tey Oumou Gawlo, tey Wally lan moo ko mën a fànkal ci disque d'or, wala yan sarax la mën a génnee moom mi nga xam ne moo di Wally ba li muy yóotu ni mu mën ko jot?
Li muy yóotu mun na koo jot parce que liggéey na ko ci Sénégal. Li muy yóotu ci disque d'or bi mën na cee jot parce que liggéey na ko ci Sénégal. Liggéey na ko ci jàmbaaram, liggéey na ko ci bëgg liggéeyam, liggéey na ko ci socialam, liggéey na ko ci dimbale nit yaayam, liggéey na ko kër baayam. Te xolam mën na ko wal. Xanaa xamoo ne Junior, xol mooy carte d'identité doomu aadama. Noo mën a mel ci àddina, fexeel am xol bu set. Foo jëm moo lay jàllale. Xol bu rafet, booy dem Europe mooy doon sa carte d'identité, kenn du la laaj sa carte d'identité, kenn du la laaj fii sax. Xol bee lay jàllale. Xolam nag Yàlla mën na koo dimbale ba la muy xëccu mu am ko, te dina ko am ci barke Cheikh Al Khalifa. Waaw.
Macha Allah.
Dina ko am.
Dina ko am. Tey Oumou Gawlo, ba tey dañuy dugg ci li nga xamante ne bi dañuy descendre sax ci ki nga xamante ne bi moom moo di Wally Ballago Seck. Tey boo ko doon jox conseil, ban conseil nga koy jox?
Ah, conseil yi moo gën a góorgóorlu rek, mu ngi góorgóorlu nag, jàmbaar la. Parce que man di tax ma naw Wally, Wally détaillé, xulowul, xeexul. Wally boo ko doon saaga bu suba du la tontu. Man loolu laa nawee Wally ak personnalité, mën a dimbale doomu aadama. Ma koy waxaat encore une fois, mayuma dara, joxuma dara. Mais damaa gis li muy def ci dëkk bi. Man Yàlla bu ma tiim, man du ma ne Yàlla nga nii te gisuma ko. Même bu ma defal dara, fajal na nit benn soxlaam, na ne man sama soxla faju na ca. Ndax nit ku nekk ci jafe-jafe nga dimbale ko. Loolu yow boo nekkee jullit danga ko war a sant Yàlla. Damay ñaan ñuy ñaanal ko Yàlla yeggali yoonam. Lépp lu mu bëgg mu ñëw ci moom te mu jik ko. Te Wally nee naa leen am na loo xam ne mi ngi ko jege, loolu jigadiwu ko te da koy aar. Mi ngi ànd ak koo xam ne jigadiwu ko, seen wërsëg dafa ànd.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo Oumou Gawlo. Tey damay def transition dugg ci leneen, muy Wally Ballago Seck mi nga xam te ne jóge nañ ci moom. Tey damay dugg ci maanaam sénégalais ak buzz. Sénégal dañoo gis bu commencé siiw, ñi commencé koo xam rek mu commencé beew. Te Oumy, gis nañ ne nag actuellement da ngaa téye réew mi. Yaa ngi commencé nag, macha Allah, nit ñi xam la, nit ñi bëgg la. Keroog gis naa ko ca foire ba, nit ñi nañ la toppee. Oumou Gawlo, ndax jamono ji ñu toll nii Oumou Gawlo du beew?
Non, non. Déedéet, ndeysaan, du ma beew.
Foo teg lool?
Beew waruma.
Parce que gis nañ ne léegi ñu fi bëri fi mu toll nii, bu ñu xasee ba siiw rek dañuy jël beneen côté.
Waaw, man duma beew ndax damaa am ngor. Li ma laaj day daw sax sama yaram, barke Cheikh Al Khalifa.
Dëgg la.
Ngor, man duma beew. Te duma koy beew ndax damaa dund metti ci àddina. Dund souffrance. Kon gisuma lu may tax a beew ci àddina. Man su ma gisee ku beew wala ku am dara yëg succès, dama la yërëm. Àddina ñetti fan kese la, tey, ëllëg, suba. Te kenn moomul sa bakkan. Junior, fii lu fi waaye di jaay di jaay di jaay ba beew ba def ñetti fani bàmmeel, di nga rëccu li nga doon def ci àddina. Ma nekk taalibe Seydi Hadji Malick, nekk taalibe Seydi Aboubacar, dundu mettit bu ne nag, souffrance. Xalaatuma woon ne bis dina ñëw ba may dawal oto, xalaatuma woon ne bis dina ñëw ba may dëkk ci appartement wala may am sama këru bopp, xalaatuma ko woon. Kon man du may beew.
Dëgg la.
Te sama yaay ji nag fekkewul dara. Moo tax boo duggee foofu danga may xaw a jaxase.
Macha Allah. Mu ci gàmmu gi laa jëm.
Ñi ngi jëgmal li nga xamante ne moom moo di gàmmu. Nga nekk taalibe Sidi Aboubacar, ba nga commencé préparer li nga xamante ne moom moo di gàmmu gi yàgg na. Ñu bëggoon xam exactement rek gàmmu gi naka nga koy préparer actuellement.
Waaw, comme ni ma ko daan préparé rek. Di ñaan Yàlla may ñu ñu fekke ko.
Am na solo. Am na solo, am na solo, Oumou Gawlo. Ba tey ci li nga xamante ne bi tey moom moo di émission bi, dañ ci desandi ci politique nag laa jëmaat, waaye dinaa ñëwaat nag ci li nga xamante ne moom moo di gàmmu gi. Balaa may dugg ci politique sax, ren naka ngay préparé gàmmu gi? Te développé woo ci de.
Lépp loo xam ne sama yaay bu fa nekkoon dama koy def. Wala sama papa bi nga xam ne mu xaddamu Serigne Babacar la woon. Nee naa la sama papa bu nekkoon ci àddina wala sama yaay nekk fa, heure bii du ma fekk Dakar, Tiwaawan la may fekk.
Dëgg la.
Lépp lu ma mën ci guddeeg Seydina Muhammad, ci barke Cheikh Al Khalifa Maam, ci barke Seydi Aboubacar, dinaa ko def. Damay ñaan Yàlla yeggaleel ma sama dina, lafal ma cat, bàyyee ma sama bakkan. Ma toog ba lépp lu ma mosoon dund ci lu metti mu gën a jeex. Loolu laay ñaan.
Dëgg la.
Lépp lu ma bëgg a def ci gàmm gi rek, Yàlla gën ma dolli ba ma def ko.
Yéex a dem bi, parce que maa ngi fort ci weewu ba ñu ne heure bii daan na la fekk Tivaouane, ouverture bëru te burdu da daan fekk Tivaouane. Ren lan moo tax nga yéex a dem?
Waaw, parce que dama nekk ci ay social fan yii yëpp.
Da nga nekk ci ay social.
Pare nekkoon ci samay mbiru bopp. Waaw.
D'accord, am na solo, Oumou Gawlo. Que tëjuguma nag, damay dugg ci politique. Tey Macky Sall, ku ne xamee na la ak moom, yéen a bokk dëkk, muy sa lépp. Ah, wax dëgg Yàlla, yow moom ku la xam-xamee la ci Macky Sall. Ren mu ne du posé li nga xam te ne moom moo di candidature, waaye am na benn pion boo xam te ne samp na ko, muy ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Tey ñu bëggoon xam exactement Amadou Ba moomee tey, soo ma doon wax ci moom, ci lan nga may wax ci moom?
Ah, nañ ko ñaanal rek, lépp lu gën ci moom Yàlla def ko. Comme loolu am na. Macky nag moom mënuma koo bañ, mënumaa wax ci moom lu ñaaw. Parce que dañoo nekkoon Fatick. Mu yar ma, ma daan dem seen kër, kër kii ndeysaan, kër ñoom Ndeye Xara Diouf. Ndeye Xara, rakku Macky moo nekk jëkkëram. Mais profité di nuyu maam Fatou Sarr. Sama copine la moom it, rakku Macky Sall moo nekk jëkkëram. Ñooñu ñëpp ñu yaroondoo, màggandoo. Buñ daan foyi kër mère kii Diouf, yaay Ndeye Xara, damay fàtte turam, fa lañ doon foyee. Kër googu ak kër Macky Sall ñoo jàkkaarloo. Ñu fa daan fekk yaayam. Kon xam nga kooku lu baax rek lañ mën a wax ci moom, parce que dañoo bokk dëkk, bokk Fatick. Mu nekk yaayam nekkoon jàmbaar, am lu mu def ci Sénégal. Lii mu doon tey du loo xam ne création la, mais yaayam moo ko liggéey. Dama la wax léegi ci waani, nee naa la kuy nara nara sa yaay, affaire bi ndey ci la. Kon donc bu fekkente ne dañu gis keneen ko taxaw, dañ koy ñaanal moom it, Yàlla defal ko li gën ci moom. Ñun xam nga lu ñu soxla, suñu réew mi am jàmm. Ñun loolu lañ soxla si ñoom. Parce que ñun ay tout tànk lañ, dañoo am njaboot ñu yaakaar ñu. Yàlla nag mooy soxla nit jël ko. Mais Yàlla bu ñu politique ray ci barke Cheikh Al Khalifa, te ñu ci nekk Yàlla bu mu leen ray. Te bakkan yi ci dem, yal na leen Yàlla yërëm, yóbbu leen ci àjjana fi daw si yow. Képp ku fi nekk rek, yal na yéen bi oyof ci yow ci barke Cheikh Al Khalifa. May ñaanal képp koo xam ne nii rek, tubaarkàlla, autorité nga ci dëkk bi, nekk jullit, képp ku nekk jullit rek, maa ngi lay ñaanal jàmm. Yàlla defal ñu jàmm ci suñ dëkk bi ci barke Cheikh Al Khalifa.
Macha Allah, macha Allah. Oumou, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem Tivaouane, ñu war a dem Kaolack ak ñeneen ñeneen ñi nga xamante ne war nañoo gàmmu bi? Ndax yow chaque année da ngay, maanaam da ngay wax ci départ bi ak arrivée bi yëpp, lan nga ci wax?
Waaw, Yàlla mën na ci def jàmm nag. Parce que guddik Seydina Muhammad, lu ci waay yi ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko may. Donc képp kuy dem rek na nga génne ndox. Comme la ma leen waxoon, na ngeen génne ndox. Yal na Yàlla leeral yoon yi, Yàlla may leen xéewal bu ngeen yóbbu ca fa ngeen jëm. Yàlla bàyyi ñu fi mu bañ a nekk suñu mujjum gàmm, ñu koy fekk ay ati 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 at, te bu ñu ko fekkee yal nañ ko tal ci barke Cheikh Al Khalifa. Képp kuy dem Tiwaawan, Kaolack, Canaba, képp kuy jóg di dem gàmm ak foo mënti dem, yal na Yàlla leeral sa yoon, Yàlla boo am jafe-jafe ci barke Cheikh Al Khalifa. Yal nañu Yàlla sàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Te dama leen di fàtte ne wax bu leen di fàtte di saraxe ndox. Képp kuy dem na nga saraxe ndox. Soo ci mënee boole glace nga def ko ci yoon bi, dina sedd guy, Yàlla dina ci def jàmm ci barke Cheikh Al Khalifa.
Macha Allah, lan mooy sa dernier kàddu, Oumou?
Kàddu gu dul jeex di dugg ba Fatick fekk fa sama maman Ndeye Ndiaye doon di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ndax nag ñeneen di duuf ci cin li yëpp xajul ci nag bi.
Ndeysaan.
Ndax coow li nag moom la fekk nga ko Fatick ak man.
Ndeysaan.
Ba may def samay social. Mu dar ma. Nee naa la Junior, nit amul lu dul bisam. Doomu aadama bu ko kenn xeebal bisam. Doomu aadama bu ko kenn xeebal succès.
Dëgg la.
Doomu aadama bu ko kenn xeebal fi ko Yàlla teg. Fi Yàlla teg doomu aadama, boo bëggee noppal danga koy nangu. Moom nag da ko nangu Njaay te yéene ma ko.
Macha Allah.
Donc dama koy ñaanal, may ñaanal sama yaay, Yàlla yóbbu ko ci àjjana fi daw siya, Yàlla yërëm ko, jéggal ko ay bàkkaaram, moom ak sama papa ak ñam fa fekk ak ña leen fa fekk. Képp ku nekk ci biir suuf, yal na Yàlla jéggal la say bàkkaar te Yàlla bàyyi ñu fi, musal ñu ci deegu gaaw gi, te bu ñu Yàlla di jël, yal nañu fekk ci lu ko neex. Yal nañu Yàlla sàmm yii ñu aar ñu teg loxo ci ñun ci barke Cheikh Al Khalifa, ñu yeggale suñu ndaw, Yàlla bu ñu cat jiitu ci dara ci barke yonent bi.
Amiin, ñu ngi lay jaajëfal Oumy.
Ok Junior.